Bay dugub ñu dundee, naaj bi di tàng, ñuy séntu taw. See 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 dee leen jàmbaar yee, see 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 dee leen jàmbaar yee, su nawetalee.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen. Ñu ngi fii ci Ngayène Sabakh, benn toolu Magaye Gaye, producteur Magaye Gaye la tudd, mais tool bi production de semence la, maanaa tool la boo xam ne dañ fi bay jiw. Jiw bi nag, mboq bi ñu naan Obotampa moom la ñuy ji fii, pré-base la, moom lañ bay fii. Te li tax ñu koy bay aussi mooy que ne mboq mi yaay ji seex lañ koy tuddee. Beneen bi mooy dafa bëri njëriñ. Njëriñ bi nekk ci biir mboq mi mooy que gis nañ ne am na ferñeent yoo xam ne dafa bëri ci moom, da nga xam ne fi mu nekk nii day xeex ak xiiboon.
Garab daan ci yow, xiif gi ñuy xiif, yaay di koy faj.
Maa ngi tudd Abdoulaye Dieng, animateur FEPROMAS. Maa moom toolu mboq bi ngeen di gis nii, LG la. Semence bi maa ngi ko jëlee FEPROMAS. FEPROMAS ñoo ma ko jox, muy semence bu baax, variété bu baax a baax. Tax na sax ba léegi bëri na producteurs yoo xam ne léegi bokkuñu léegi si suñu réseau bi. Mu toll nii ñoom ñëpp avoué nañ, parce que jaral na leen jóg uniquement pour ñëw xool ci léegi semence bi naka la mel. Variété bu baax la, te it du long cycle boo xam ne nii boo ko jiyee léegi moo indi la échec, déedéet. Parce que man bii bi ma ko jiyee ak léegi taxul ko yàgg, te gis nga ko ni mel, macha Allah, rafet na. Xanaa kay léegi li si tegu, li ñuy ñaan Yàlla mooy muuroo ko ci jàmm. Te itamit di yóbbante si présidente pour ñu mu bàyyi ñu xel, ndax gox bi moom fi mu toll nii ñun vraiment bëgg nañ léegi participer wu bu baax léegi si FEPROMAS. Waaw, ñu bëri léegi ñëw nañ, gis nañ ko, xam nañ ne léegi li ñuy doxal ñëw nañ pour dimbale askan bi. Ndax ku yëkkati lu toll ni intrant wu LG bi léegi jox la ko, boole ko ak NPK bi nga xam ne moom nga ci war a def léppam, mu jox la ko, te yow li ngay joxe léegi apport kese la, nga bàyyi ba nawet bu wàcc mu da det boo xam ne dañ la ko lebal, boo bàyyee bu nawet bu wàccee nga dem fay. Vraiment ku xool tool bi léegi, man li ma ci war a fay, su ma fayee léegi day mel ni man lebu ma woon, day mel ni lebu ma woon. Kooku ndimbal mënut a passé loolu, ndax boo xoolee tey léegi intrant bi léegi li muy jar, su ma ko naroon a génne si suma poche léegi pour dem jëndi ko ay cent nangam mille, cent nangam mille yooyu moom mu mën ma koo bàyyee, ma seet leneen loo xam ne léegi mën naa ko see réaliser, moom mu ekkati jox ma. Ndimbal mënut a weesu loolu. Xanaa kay di si kontaan bu baax, di ñaan Yàlla projet bi Yàlla yëkkati ko mu jëm si kanam.
Jàmbaari góor ñaangoog baykat, bay mboq, bay dugub ñu dundee.